Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin, sayidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man ittabaa millatahu bi ixsaanin ila yawmi ddin. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi jàkkaarloo ñun ci seen site alazhartouba.com, seen mbokk Mouhamadul Mourtada Abdul Baqi Mbàkke Masamba mi ngi del siwaat di leen nuyu, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Di am yéene yeesalaat jataay yiñ baaxoo am ak yéen, di ci jéema leeral téere Sëriñ Tuubaa bi mu taalif, di ci jàngale diine lislaam, tudde ko Tazawudu Shubaan. Xam ngeen ne jataay bi weesu doon nañ ci leeral dog bi nga xam ne moom la sëriñ bi tudde faslun fi salawaatil xams, muy dog bi nga xam ne mi ngi jëm ci julli juróom. Mu leeral loon ci àtte julli ci alquran ak ci sunna Yonent bi ak ci daje borom xam-xam yi. Leeral ci itam àtteeb ki nga xam ne dafa jékki-jékki bàyyi julli ngir weddi gum ko weddi, ñàkk gum ko ñàkk gëmati. Mu waxoon la àtteeb kooku ak nu ñuy doxaleek moom. Ñu war a ñëw tey nag ci ki nga xam ne moom dafa nanguwuta julli, waaye teewul nag gëm na ko, gëm na ne julli war na. Ñuy wax bismillahi rahmaani rahim, di wax ne Sëriñ Tuubaa nee na: wa man aqarra, te ku saxal bil wujubi ci war gi, wamtana tem terewu min fi'liha ci def ko moom julli, terewu ci nanga mooy bañ ko, wala lahu te deddi ko ñeel uzrun ngànt yaqaw loolu dana tàbbi, fa innahu kon naka moom muaxarun ku ñu yeexe la xataa yi ba mu dikk waxtu salaati waxtu julli ga, li qabulin ngir ak nangu xaddu je yaakaares na ko. Sëriñ bi radiyallahu anhu wax ne képp koo xam ne danga gëm ne julli war na, waaye koo xam ne dafa gëm ne julli war na ba noppi nanguwu ko def, te itam amul benn ngànt boo xam ne am na ko, boo xam ne may na ko mu bañ koo def ci kanam mbooloo mi, kooku ni ñuy doxalee moom ci sharia mooy duñ ko wax dara, dañ koy bàyyi rek ci sagoom ba waxtu julli ñëw. Day wute kële nga xam ne moom da ko weddi ci saas, dañ ko war a tàmbali waar ak a yedd ak a jéem a wëlbati, waaye moom mi nga xam ne gëm na ko moom nanguwu ko def, xëy na dañuy jàpp ne dafa tàyyeel waaye wala lan duñ ko yàkkamti daal, dañuy jàpp ne xëy na dafa tàyyeel rek, wala xëy na xelam buñ ko bàyyee rek mu gis nit ñi def dana ànd ak ñoom def. Moo tax dañ koy bàyyi rek ba julli jot. Bu julli jotee nag ni la ñuy def ak moom, ndax jàpp nañ ne dana nangoo julli balaa jullee jot, ndax ginnaaw gëm na ko rek. Loolu léeg-léeg sax dana di am xëy na nit koo xam ne gëm na ne julli war na, waaye dana toll diggante yoo xam danga koy gis mu di ci amu tàyyeel wala yu mel noonu. Boobaa nag suñ ko leerloo gis ne nanguwut a julli, ñu laaj ko lu tax nangoo julli, mu ne ah dara, ñu ne ko danga koo gëm, mu ne ah kay gëm naa war a julli. Kon su boobaa duñ ko def dara, dañ koy bàyyi rek ba julli jot, ndax yaakaar nañ ne sax xëy na balaa jullee jot xel mi dana delsi, cawarteem dana delsi, mu ànd ak nit ñu julli. Buñ demee nag ba julli jot, su manta topp yu maru des na ko digal ilaa an yabqa bam des miqdaar rakaatin kem ab rakaa faqat dong, laa sabqa déet ak jiitu, kem ab rakaa bi sajdatiha ànd ak ñaari sujuutam ya, min daruratin ci daruri ja, waxtu lor wa, bila fatihatin ci ludul fatiha, wala itidaal du caagéen ak yemoo oqila gu xellas na ko. Dafa wax ne suñ demee ba julli gi jot nag, waxtu julli jot nag, Dañuy tàmbali di ko digal, ñu seet ku xam sariya, ku xam ni muy waxee nit, ni muy waare nit, mu toog di ko waar, di wax ak moom, di ko jéem a wëlbati ak di ko jéem a delloo ci njub. Ci loolu lay wéy di ko digal, di ko digal ba nga xam ne buñ xooloon waxtu daruur yi, muy waxtu mujj bi, lam des ab rakka rek lay tollool boo xam ne mën nga ko julli sujjóot ñaar sujjóot. Ñu di ko digal ba nga xam ne maanaam bu bëggoon a jàng faatiha, taxaw jàng faatiha sax, faatiha ji du mat. Di ko digal ba nga xam ne bu bëggoon a taxaw kàbbar taxawaay bu jub sax, waxtu dootu ko maye. Loolu lépp ngir maanaam gëm gu gëm Yàlla moo tax duñ ko yàkkamte, dañ ko koy digal ba mu sës rek, ba nga xam ne waxtu bi jeex na tàkk. Fa in abaa, ndem bañ na, qatalahu, mu rey ko, zul amri, boroom digal la, bi sayfi, ci jaasi, xaddan, ngir ak daytal, duna qatli kufri, ci lu dul reyu kéefar. Mu wax ne suñ ko digalee nag, waar ko, jéem koo yedd, jéem koo naxtaan, yoon wuñ mën a aw ak moom ñu aw fa ak moom ci wàllu xel, nanguwute julli nag, kon ka jiite kilifteefu jullit ñi ca gox boobee, kooke mooy joxe ndigal ñu rey ko ci jaasi. Buñ koy rey nag, dañ koy rey ngir jublu ci ak daytal, mooy ngir wéyal maanaam li suñ boroom rëdd, àtteb suñ boroom, ak itam képp koo xam ne dangaa naroon def na moom ñu limité la, boo ko gisee xellu dellu ginnaaw, tiit bañ a def ne moom. Waaye duñ ko rey ngir jàppe ko ab yéefar. Walaw tanaddama, doonte rëccu na, wa qaala, mu wax, afaalu, dinaa def, li xawfi ma lak, ngir ragal alkande, fa laysa yuqbalu, kon dees ko nangu. Suñ demoon ba waajal rey gi, ki koy rey taxaw jees ji, ñu defar ko ba dóor des ci, mu daldi ne bàyyi leen ma ma julli. Boobaa duñ ko bàyyi, ndax julli googa ragal Yàlla taxut, gëm Yàlla taxut, waaye ragal alkande, ragal dee moo tax. Moo tax duñ nangu loolu mu ñaan, dañ koy rey. Wala yeliti, du méngoo, salaatahu, julleem ga, du fadlin, boroom ngëneel, li kayekoona, ngir mu nekk, zaajiran, di aji jàjji, lil misli, ñeel kem ma, ñeel kem ma. Wala yeli, du méngoo, salaatahu, julleem ga, zu fadlin, boroom ngëneel, li kayekoona, ngir mu nekk, zaajiran, di aji jàjji, lil misli, ñeel kem ma. Mu wax ne koo xam ne dañ laa xam ci ak mbaax, ñépp xam la ci mbaax ak ragal Yàlla, du dañuy tere nga jullee ko moom kooki. Dañuy seet rek nit koo xam ne xam na ni jullee ab néew, waaye xamuñ ko ci ak ràññeeku ci ak mbaax, ñu yemal ko mu jullee ko. Liñ ci jublu mooy bu ki nga xam ne xelam dafa nekkoon ci ñàkk a julli, wala mu daan bañ a julli te kenn yëgu ko, meloon ne waa jooji su gisee toroxal gi ñu ko toroxal, tuutal gi ñu ko tuutal, ndax borom barke julleewu ko, nit ku baax julleewu ko, loolu dana ko jàjji, dana ko tere ñàkk julli gi, mu dellu ginnaaw di julli. Wal xabru, bàmmeel ba, laa yutmasu, dees ko maasale, bal li fi nekk yusannamu, dees na ko jegenal, dees na ko jegenal. Dafa wax ne moom bàmmeel bi buñ ko suulee du yem ak kee nga xam dafa weddi woon julli ba tax nanguwut a julli. Moom nanguwut a julli waaye gëm na ko. Moo tax buñ ko reyee dañ koy sàng, dañ koy sang, dañ koy suul fa ñuy suul jullit ñi. Te ni ñuy suulee jullit tam lañ koy suulee, mooy dañ koy jegenal ba ko gis xam ne lii bàmmeelu doomu aadama la. Ni dañ koy jox forme jigéen. Xam nga jigéen mooy loolu di jongóoral ci kaw giléem. Melokaan wi mu yor moom, xam nga noonu la bàmmeel di mel, mooy sanaam, li sanaam, li arab di wax sanaam. Maanaam def ko marmaral, am na ñu ko wax marmaral tam. Kon deesu ko, dañ koy jigéenal, maanaam dañ koy jox melokaanu ni ñuy suule bàmmeelu jullit ñi, waaye deesu ko maasale noonu rek. Li tax mooy li annahu, ngir naka moom, muslimun, ab jullit la, bila xilaafin, ci lu dul ak wuute. Ndax ci lu ñëpp dëppoo, borom xam-xam yëpp, maanaam moom jàppe nañ ko ab jullit. Waaw, jàppe nañ ko ab jullit. Ndax ak njullit mi ngi amee kon ci gëm shahadataan, maanaam ñaari baati seere yi, Saxal ko, waaw, di nangoo joxe àtte yi lislaam yi. Léegi nag ku ko def kon ba yàgg nga wëlbatiku nangootoo joxe benn àtte ba noppi nag gëm di joxe seede yi, nangu ko tudd, gëm ne Yàlla moo digle julli, gëm ne julli war na, kon sax jullit moom kenn du ko dàq. Te moom foofu la toll, dafa nangu te julli rek, waaye teewul gëm na ko te nangu naa joxe baati seede yi. Kazaalik ni xadaala atte alqaadi aji atte ja, attekat ba, salilul arab yi kay càllal ak arab ya, maanaam ka soqi ko ci arab ya, mooy doomi arab yi, ka nga xam ne ab arab la. Raximahu, Yàlla na ko yërëm, al mawla buur bi, al munilul arab yi bi aji amal aaja ja. Dafa wax ne al imaamul Awfi yi nga xam ne ci arab yi la bokk, arab la noonu, atte bi Sëriñ Tuubaa andi mi ngi ko toxale ci moom. Ñaanal ko Yàlla mu wàcce ci moom yërmandeem, Yàlla mi nga xam ne ku sa aajo aju moo faju moo la ko fajal. Mu wax ne wa taariku tuxri, aji bàyyi laab ga, bi xayri uzrin, ci lu dul ngànt, yuqtalu, des na ko rey, xaddan, ngir ak daytal, am na ñuy wax ngir ak gëtal, duna qatli kufri, ci lu dul reyu kéefar. Idis salaatu, ngir julli ga, laa tatimu, du mat, abadan, ba faaw wala cig sax, illaa bihi, dara ci moom laab. Badaa feeñ na bisaaka ci loolu waajiban di aji war moom laab. Dafa wax ne dafa am loo xam ne nag boo demee ci li ñu woy usul fiq dañ ko saxal, mooy dañoo wax ne maa laa yatimul waajibu illaa bihi fa huwa waajib. Lépp loo xam ne li war du mën a am te amut, kon moom day yor àtteeb li war, mooy day war. Te xam nga ne julli munta am ci ni ko suñ borom santaane te ak laab jiituwu ko bu jàppandee. Kon képp koo xam ne nag dangaa mën a laab ba noppi nanguwoo laab, mi ngi mel ne nga bañ nga mën a julli ba noppi nanguwoo julli, ndax julli munta am te laab amul bu fekkee jàppandi na. Moo tax ku bàyyi laab ba noppi gëm ne laab dafa war te amoo ngànt boo xam ne tax na nga bàyyi laab googee, fañ jaar ak ka bàyyi julli te amul ngànt fa lañuy jaar ak moom, mooy dañ koy waar delloosi ko. Bu nanguwul nag, bu julli jotee buñ ko waaree ba nga xam ne waxtu wa jeex na, ñu jaar ak moom fañ awoon ak ka nga xam ne dafa nanguwut a julli, ndax julli munta am te ak laab jiitu ko. Mu mel ni kon mbokk yi, li mooy jataay bi nga xam ne moom lañ doon seq ak yéen, doon ci leeral bunt bi Sëriñ Tuubaa bindoon di ci leeral julli juróom ak àtte yi ci aju, ku ko nanguut a def ak àtte ku ko nanguut a def, ak laab ak li ci aju. Ñu ngi leen di ñaanal suñu Borom defal leen tawfiq, defal leen dégg ak topp ak nangu. Di ñaanal tam mbokk yi taxawu site bi, suñu Borom defal leen tawfiq. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin wa ridwanullahi albaaqi ala qaidina arruhi alcheikh Ahmadu Xaadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.